Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul nu sunuy jaamu yépp, di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu donga yi, di nuyu soxna yi itam, di bëgg lool ci nit ñi toppe jotaay bi, def ko muy seen jotaay yu wéttal, ndax léeg-léeg Almisbaax am waxtu yoo xam ne day xaw a teel digganteem ak waxtu julli suba wi, léeg-léeg mu des lu mat waxtu, ndax ni waxtu yi di soppeekoo. Ànd ak loolu yëpp, saa yu ñu tàmbulee yëg ne am na ñoo xam ne ñi ngi wéttalente ak ñun lu mu teel teel, ndax retour yi nga xam ne ñi ngi ko ciy jot. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu sàmm, ñaan ko mu boole ñu defal tawféex, def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër. Ñu ngi doon waxtaane atte yi nga xam ne moo jëm ci ku wuy ji boroomam, ma waxe ko noonu. Ñëwoon naa ba weesu lu jëm ci sang gi ak sang gi, nekkoon ci julli gi wala jullee gi, ndax julli gi mooy julli gi nga xam ne nit ki da koy jullil boppam. Jullee nag li muy tekki mooy ñaanal ko, ñaanal ko, ñaanal ki nga xamante ne mooy néew bi. Nit ki bu faatoo, ginnaaw biñ ko yóbboo waajal ko ba noppi, waajal ko mooy sang ak ya ca aju, dañ koy jëlee ca barab bañ doon sange, indi ko ca pénc ma, wala ñu indi ko ca jàkka ja, wala ñu indi ko ca barab ba nga xam ne moom lañ waajal ngir jullee ay néew. Léeg-léeg ñu tëral ko ci bitti jàkka ji, génn fekk ko fa, baax na. Léeg-léeg am na barab yoo xamante ne ay armeel yoo xam ne boo demee dañuy waajal barab boo xam ne moom la ñuy jullee néew yi. Bu ko defee ñu daal di koy teg nag, fas ko yéenee jullee. Loolu li muy tekki mooy fas ko yéenee ñaanal. Ñëwoon naa ci démb ci ak mbëmbëstal, ma ñëw ci jéem a teqantal. Jullee am néew, mbooloo mu bari mi bëgg nañ ko ci lool, ndax sàkkul yërmande gi nga xam ne moom lañ koy sàkkul, sàkku gi nga xamante ne moom lañ koy sàkkul yërmande. Jullee am néew ci barab yooyu ma wax, danañ fi jullee am néew. Am néew sax danañ ko denc ba noppi jullee ko, maanaam jullee ko ginnaaw biñ ko dencee ba noppi. Loolu mooy ñaanal ko, mooy ñaanal ko. Mu mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa tere ñuy julli ci ay armeel. Julli ci ay armeel dañ koo tere ci ay ahadis yu bari. Moo taxoon mu ne laa tusallu ila xabri wala tusallu ala xabri, bu leen julli ca bàmmeel ya, waaye bu leen julli itam ci kaw bàmmeel. Bu leen julli ci kaw bàmmeel, bu leen toog ci kaw bàmmeel. Ñëwoon naa ci. Am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yàlla rëbb na yahuud yi, ñoom day dañoo jël seen bàmmeeli yonent yi def leen ñu nekk ay jàkka.
Loolu nag li muy tekki mooy def leen ñu nekk ay jullikaay. Moo tax kenn du dem ci ab xabru di fa julli, kenn du dem ci ab xabru ci biir ab bàmmeel boo xam ne dañ faa denc nit nga di fa julli. Lañ bëgg mooy nga ñaanal ko, booy julli nga génn dem ci jàkka ja. Su fekkee ku ñu njort ci moom ak mbaax la, mu doon sonn ci borom bi subxanahu wa taala bañ rafet ci moom njort, boole ko ci ñu baax ñi, manees na faa ñaan def tawasul ci moom, ci ñi gëm ne mën nañoo tawasul ci nit ku baax. Waaye du moom ngay ñaan nag, loolu dañ koy xàmmee, du moom mi tëdd moom ngay ñëw naan ko defal ma nangam, wala fajal ma nangam, wala maa ngi lay ñaan nangam, maa ngi ñaan yàlla nag ci sa barke. Loolu am nañu wax ne loolu mën naa nekk, waaye kenn du julli ci ay bàmmeel. Danañ ci ñëw. Jullee néew ci teqantal yi ma waxoon dafa am ay ponk, dafa am ay ponk yum am nga xam ne mën nañoo wax ne moom la ñuy wax ay farata rek. Boroom xam-xam yi lim nañ ko ay lim yu bari. Boo ñëwee ci wuuteeg école yi am nañu koy lim ba mat 8 farata. Waaye farata ji ci njëkk moo yéene. Waxoon naa la ne jëf yëpp day ànd ak yéene, mooy yëg-yëg bi ngay am ci sa xol, te mooy fas yéene ñaanal kii tëdd. An niyatu daa mel ne farata la, farata joo xam ne jumhur yëpp dañ cee dëppoo, ndax dañ ne borom bi daa wax ci alquran ci suratul bayyina ne wama umiru illa li yabudullaha muxlisiina lahu diina xunafaa. Loolu mooy sellal ko, sellalal yéene ji, jëf ji ngay jëf te yàlla tax. Al ixlaas mooy yéene, sellal mooy yéene. Li anna al amal min a'malil qalbi, ndax jëf la joo xamante ne daa bokk ci jëfi xol bi, te sellalit mooy pas-pas bi nga xam ne moom la nit ki am ci xolam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne innamal a'malu binniyaati, jëf yépp seenu baax mi ngi aju ci yéene yi, mi ngi aju ci yéene yi. Nga xam ne day war ci jullit bi bu fekkee dafa am namm-nammub jullee ki nga xam ne dafa faatu, mu fas ci xolam, mooy mu yéene ci xolam jullee ku faatu ki. Loolu nag mën na koo def ci bu muy yëkkati loxoom ca kàbbar bu njëkk ba, waaye du yéene joo xam ne da koy tudd ci làmmiñ. Fa niyatu maaluha al qalb, waxoon naa la ne yéene palaasam mooy ab xol, pas-pas la boo xam ne day am ci xol, waaye yoonu làmmiñ nekku ci, yoonu làmmiñ nekku ci. Wax nañ ne fala budda moom mu am ànd ak kàbbar bu njëkk bi, c'est-à-dire doo kàbbar ba noppi dooru koo def, doo kàbbar ba noppi door koo def. Yéene jooju nag am na ñuy ñëw ba ci ràññee sax, nga ràññee góor la ak jigéen, waaye yooyu yëpp pas-pas la buy dellu ci xol, ña fa teew ñëpp it am ko. Loolu moo xam imaam la, moo xam kenn la ku doon jullee néew bi, wala kenn ku topp ci ginnaaw imaam la. Fi mu ne léeg-léeg ñu jullee ab néew benn yoon, waaye am na ci ñu faatu dooni kilifa ñooñ, mbooloo yu bari ñoo leen jullee, ab groupe ñëw jullee ba noppi dem, keneen ñëw jullee dem. Waaye am na itam jullee néew goo xam ne néew bi doo ko tiim, waaye dañ la koy tàgge fa nga nekk, mbooloo nekk fa, daje fa jullee ko ko. Ñu koy wax jullik koo xamante ne dafa wuute, dafa fàddu ba noppi ñu jullee ko. Danaa ci ñëw insha allahu taala. Ponk ñaareel bi ci mboolem fuqaha yi dañuy wax ne mooy nga kàbbar ñeenti kàbbar, mooy kàbbari julli gi nekk ñeenti kàbbar, du ko manqué, du ko ëpp. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadisu Jaabir bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jullee na ki nga xam ne mooy Najaashi, waaye ñeenti kàbbar la kàbbaroon. Najaashi buur la woon ci buuri Abasa yi fële ca Éthiopie. Doonoon koo xam ne dafa jébbaloon boppam boroomam subxanahu wa taala, maanaam doon ab jullit. Gannaaw ba nga xamante ne saxaaba yi gàddaay nañ génn Màkka, daw ngir rawale seen diine ci atum juróomeel bi jàpp atum juróom ñaareel ci bi yàlla yónnee yonent yàlla Muhammad. Ñu demoon fa nga xam ne mooy Éthiopie, buur ba fa nekkoon ci jamono joojee mooy ki nga xam ne moo tuddoon, moom lañ daan wax Najashi. Najashi seen turi buur ya la woon, aw turam wax nañ ne mooy Asxama, waaye ñu daan ko dàkkantale noonee Najashi. Najashi moomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jullee na ko jullik ku fàddu, jullik koo xam ne nekku fi, salaatul qaa'ib. Waaye xadis bi Li taxoon rek ma indi ci ba taxaw ci Najaasi moomu, mën nañ cee déggaale julli ku fi nekkut gi ma doon wax, waaye mën nañ cee déggaale itam ne kii jullee ab néew day kàbbar ñeenti kàbbar. Ndax yonent bee nga ca Makka wala ca Madina, ki nga xam ne mooy Najaasi faatu, ñu tàggee ko ko, mu yëg ne ab jullit la foofee mu nekk, mu jóg, mbokk yee jóg, mu daal di koy jullee jullit ku faatu, waaye kàbbar ñeenti kàbbar, kàbbar ñeenti kàbbar. Nga xam ne ñeenti kàbbar yooyu mooy yi ñuy kàbbaral ab néew, waaye du ko ëpp, du ko ëpp. Booy imaam sax danaan su ma ëppalee sëlmal leen, su manqué sàbbaal leen ma. Waaw, su ma ëppalee sàbbaal leen ma ma sëlmal, bu manqué sàbbaal leen ma ma yokk, bu manqué sàbbaal leen ma ma yokk. Loolu ci farata yi la bokk. Waaye mu am loo xamante ne nii yu mat a bàyyi xel la, mooy bu fekkee imaam dafa wàññi ci kàbbar yi, comme ni ma wax léegi, ñeenti kàbbar yi, mel ne dafa sëlmal ci ñetteelu kàbbar wala ñaareelu kàbbar, bu fekkee moo ko tey, bu boobaa julli gi day yàqu, julli gi day yàqu. Su fekkee daf ko wàññi te fekk njuumte moo tax, day indi rek lam wàññi, da koy maanaam day kàbbaraat beneen kàbbar. Bu fekkee ñetteel bala nga xam ne ca la waroon a ñaanal néew bi mu ñaanal ko, bu dee ñeenteel bala nga xam ne daa war a ñaanal mbokki julli di te sëlmal, bu ko defee mu daal di ñaan. Loolu nag noonu mooy gendeeku goo xam ne am na ci. Geneen gi ci des tam mooy bu fekkee imaam dafa yokk ab kàbbar ci kàbbaru jullee néew, mel ne mu defoon ñeenti kàbbar yokkaat beneen muy ab juróomeel, boobu day fuqahaa yi dañ ne laa tajibu alal ma'mum mutaabi'atahu bal lahu an yusallim qablahu. Foofu boobaa dañuy wax ne ñi nga xam ne ñooy ma'mum yi duñ ko ci topp, dagan na ci ñoom bu boobaa ñu sëlmal, maanaam dañoo war a sëlmal, waaye wala ñu xaar ko, wala ñu xaar ko ba mu sëlmal ñu sëlmal. Maanaam bu kàbbaree juróomeelu kàbbar ne allahu akbar, foofa buñ sëlmalee baax na, buñ ko leeralee it ne ko yaa ngi ëppal, imaam sëlmal ñu sëlmal ànd ak moom. Am ñu wax ne dagan na ñu topp ko ci yokk gim yokk, dagan na ñu topp ko ci yokk gim yokk. Ñooñu ñu dem ci xadis bi nga xam ne Abdurahman ibnu Abi Layla nee na Zayd ibnu Arqam jullee na ko faatu, waaye kàbbar ñeenti kàbbar ba dem di kàbbar ab juróomeel, fa saaluhu fa xaala kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yukabbiruha. Nee na ba mu sëlmalee ñu laaj ko, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon na ko. Ala kulli xaal loolu mooy ak wuute ci boroom xam-xam yi, loolu lay symboliser. Waaye li boroom xam-xam yi dëppoo, jumhurul fuqaha, mooy jullee néew ñeenti kàbbar lay doon. Li may wax nii mooy bu fekkee imaam daa kàbbar ñett wala imaam kàbbar juróom, ñi topp ci ginnaawam bu boobaa nan lañ war a def? Ñi topp ci ginnaawam boobaa nan lañ war a def? Beneen ponk te mooy ponk ñetteel bi ca ponk ya ma doon wax, ndax ñaareel ba mooy kàbbaru armal, mooy kàbbar ya, maam ñeenti kàbbar yi. Ñetteelu ponk bi mooy taxaw. Kuy jullee am néew da ngay taxaw, bu dee ko am kàttanu taxaw. Taxawaay boobu farata la ci mboolem boroom xam-xam yi, ci àqi ki am kàttan. Ki nga xam ne dafa feebar ba mënta taxaw, wala mu am gàllankoor ba mënta taxaw, kooku may nañ ko an yusalli qa'idan, mu julli julli goo xam ne day jekki bu koy def, maanaam day toog, moo xam imaam la wala ma'mum la. Maanaam tey néew bu faatu woon dénkaane ne na ma diw jullee, ñi wooyi ko mu ñëw doon kilifa goo xamante ne xëy na am nay jafe-jafe ba mënta taxaw, ñu tegal ko ab sées mu toog wala mu àgg suuf, bu boobaa mën naa nekk. Yow mi nga xam ne it dangaa ñëw bëgg a ñaanal néew bi bokk ci jullee gi, waaye amoo kàttanu taxaw ndax feebar, ngant tax, bu boobaa kooka mën naa toog. Waaye ki mën a taxaw ba noppi toog, bàyyi na ponk boobu nga xamante ne mooy ponk ñetteel, te mooy alqiyaamu lil qaadiri alayhi, taxawaay ñeel ki nga xamante ne am na kàttanu taxaw. Illa annahu law kaana aajisan an alqiyaami wa fi nnaasi man yuxsinu salaat fa innahu yanbaqi alayhi an yataaqara anil imaama. Mu tekke ne bu fekkente ne ki nga xam ne mooy imaam ji wala kiñ tànn ngir mu war a jullee néew bi dafa lott ci taxaw, maanaam dafa tawat, néew na doole wala feebar na, waaye am na ci nit ñi koo xam ne mën naa jullee néew bi taxaw, mën na koo rafetal jullee ko ni mu waree, ñu ne bu boobaa day daa yell ci kookee mu daal di bàyyi ki nga xam ne Am na kàttanu taxaw te mën a jullee néew bi, kooka taxaw jullee ki nga xamante ne mooy néew bi. Fa ida lam yakun fi dhalika man huwa axaqu bil imaama minhu fa innahu yusalli bihim qaa'idan wa hum waraahu qiyaaman. Bu fekkee nag amut ci nit ñi ko mën a jullee ab néew te moom moo ko man, te fekk moom mënta taxaw ndax tawat, mënta taxaw ndax mage, mënta taxaw ndax bu boobaa lislaam maye na moom mu toog, ñi topp ci ginnaawam ñoom taxaw. Ndax wax nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi maradi wafaatihi jaalisan wannaasu xalfahu qiyaaman. Loolu ñëw na ci Saxiixul Buxaari ak Muslim, di xadis boo xam ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo ko nettali. Ponk ñeenteel mooy jàng alfatiha. Jàng alfatiha ci boo kàbbaree kàbbar bu njëkk, boo ñëwee ci mazhabu imaam Ahmad ibnu Hanbal ak imaam Shafii yi, ca la gën a siiw ca seenum njàngale, dañoo wax ne farata la ci, mënu cee ñàkk. Boo ñëwee ci suñum ngir nag, muy mazhabu imaam Malik ak imaam Abu Hanifa, ñoom ñaara bokkule li almalikiya wal xanafiya, ñoom dañ ne laa xiraa fi zalaatil janaasa, julleeg néew kenn du ca jàng alquran, kenn du ca jàng laa bil fatiha wala bi xayriha, deesu ca jàng fatiha, deesu ca jàng leneen lu dul fatiha, deesu ca jàng aaya alquran. Lañ cay def mooy sant yàlla ak kañ ko, sant yàlla ak kañ ko ak bàkk ko. Ñoom ñu njëkk ñi nga xam ne ñoo wax ne dañ cay jàng fatiha, seenu lay day dellu ci xadis bi nga xam ne Nasaa'i, Tahawi ak Bayhaqi ñoom ñëpp andi nañ ko. Mu bokk ci xadis yi nga xam ne Abi Amama ibnu Sahl moo ko nettali. Mu ne asunna fi salaati ala al janaasa an yaqra fi takbirati al ula bi ummi al quran, yaani al fatiha, thumma yukabbir thalatha wa taslim inda al axira. Ñu ne daa bokk ci liñ yoonal ci julleeg néew mooy jàng alfatiha ci kàbbar bu njëkk bi, jàng alfatiha ci kàbbar bu njëkk bi, waaye sëlmal ci kàbbar bu mujj bi. Noonu ñu ko waxee, maanaam aw yoon la. Asana googu fi salaati alal janaasa mooy yoonal nañ, maanaam at tariq allati kaana yafaluha rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne doxalin la woo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan doon na ko doxal. Ñu tegtaloo ñoom it ba tey, ñu tegtaloo ba tey ci xadis bi nga xam ne imam Buxaari yi andi na ko, mu bokk ci xadis yi nga xam ne Talha ibnu Abdullah ibnu Awf nee na salaytu ma ibn Abbas ala janaasa fa qaraa bi fatihati alkitab fa qaala innaha min assunna. Mu ne Talha ibnu Abdullah ibnu Awf nee na jullee naa ab néew ànd ak Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Nee na Abdullahi ibnu Abbas jàng ca alfatiha ca kàbbar bu njëkk ba, bam noppee mu ne lii de daa bokk ci sunna, daa bokk ci ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoonale. Boo ñëwee ci mazhab bi muy mazhabu imam Malik ak lenn ci mazhabu imam Abu Hanifa yi wax ne duñ ko ci jàng, ñoom dañoo tegtaloo wax ji nga xam ne Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu moo ko wax ne lam yuwaqit lana fi salaati ala al mayti qiraa wala qawl kabbir ma kabbir al imam wa akthara min tibil kalaam. Ñu ne day yoonaluñ, rëdduñu aw yoon ngir ñuy jàng alquran ci julleeg néew. Bu imaam kàbbaree kàbbaral, foo déggee kàbbar ba kàbbaral, ay kabbir mata sami'atu yu kabbir, foo déggee mu kàbbar kàbbaral, waaye nag na bari lool ay kàddu yu teey, kàddu yu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju. Ñu tegtaloowaat ñoom it beneen xadis boo xam ne Naafi moo ko nettali, jële ko ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Imam Malik indi na ko ca Muwatta. Mu ne kaana, mu ne moom Naafi, Abdullah ibn Umar qaal kaana laa yaqra fi salaati alal janaasa. Waaw, deesu jàng alquran ci julleeg néew, waaye kàbbar bu njëkk bi xam naa sant yàlla, bàkk ko, kañ ko, kàbbaru ñaareel julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñetteel bi julli ñaanal néew bi njëggal, Bu ñeenteel bi ñaanal ñiy dund ak ñi néew ba di fekki, daal di sëlmal. Waaw, am na yoon woowu ñoo xam ne noonu lañ ko tracé. Ponk juróomeel bi mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu ponk la ci julleeg néew ci école yi, mazhabu imam Shafii, imam Ahmad ibnu Anbal. Gannaaw kàbbaru ñaareel, ñu ne Abu Umama ibnu Sahl nee na axbarahu rajulun min ashaabi nabii sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci saxaaba yi nettali na ko ne bokk na ci yoon yi nga xam ne ci lañuy jaar ngir jullee néew mooy ñu kàbbar, bu imaam kàbbaree buñ noppee ñu jàng alfatiha. Ginnaaw kàbbaru bu njëkk bi ñu jàng fatiha ci suuf, maanaam nit ki yellu ko. Kàbbaru ñaareel mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaanal néew bi ci kàbbaru ñetteel, waaye sëlmal ci kàbbaru ñeenteel. Julli ci yonent boobu alayhi salaatu wasalaam, masabu imaam Abu Xanifa sunna lañ ko def, sunna, ñoom dañ ne sunna la. Masabu imaam Malik dañ ne luñ sopp la, luñ sopp la. Ñu ne Abdullah ibn Mas'ud waxam ji mu waxoon léegi ca bu njëkk ci xadis bi ñu waxoon ne na bari ay wax ju teey, loolu dañ ko caa sopp. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam farata la ci dundum nit, waaye léeg-léeg ci biir fi ñu koy dugal ci jaamu yàlla day am àtte yoo xam ne moom la fay taxawee. Boo ne woon allahuma salli ala muhammadin, julli nga ci moom. Boo mottalee siixa bi yëpp ba mat ni nga koy defee ba ngay taaya, julli nga ci moom. Te mooy allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ponk juróom benneel bi mooy ñaanal néew bi. Ñaanal néew bi ab ponk la boo xam ne fuqaha yépp dëppoo nañ ci, ndax moo ñu tax a daje di ko ñaanal. Abi Hurayra nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na isaa sallaytum alal mayyiti faxlisu lahu du'a. Bu ngeen di julleeku faatu na ngeen di sellal ñaan gi. Waaw, maanaam na ngeen di ñaanal néew gi, maanaam ñaan gi na ngeen ko def muy lu sell, maxsuudan bihi wajhillahi taala. Waaw, na ngeen ko ñaanal yërmande, na ngeen ko ñaanal njëggal, waaye ngeen jublu ci jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Moo xam néew bi nit ku baax la woon, moo xam nit ku la koo xamante ne daa nekkoon ca safaan ba, yooyu yëpp suñ yoon nekkatu ci. Bi mu faatoo ba mu tëdd te doonub jullit ne ñun, taxawaayu jullit bi mooy ñaanal ko, mooy ñaanal ko njëggaluk borom bi subhaanahu wa taala, mooy ñaanal ko yërmandeem, ñaanal ko am ram moom, waaye ñaanal ko tabbi ca aljanna yi gën a kawe. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne na ngeen jagleel seeni néew ak ñaan. Waaw, loolu bokk ci maanaa yi déggin yi nga xam ne dañ ko ci am ci bu ñuy ñaanal néew. Julleeg néew amut ay rukkoo, waxoon naa le amut ay sujjóot. Ñaan yi nga xam ne moom lañ bëgg ñu ñaanal ko am néew it ñaan yu bari la. Moo tax ñu ne woon isa salla ahadukum fal yabda bi tamjidillah aw bi tahmidillah taala summa yusalli ala nabii sallallahu alayhi wa sallam summa yad'u baada. Loolu mooy julleeg néew. Na nga tàmbalee ci sant yàlla ak kañ ko, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaanal néew bi. Li gën a tuuti ci li nga koy ñaanal ci baat yi ngay wax mooy allahuma ixfir lahu, yàlla yàlla na nga ko jéggal. Bu dee jigéen allahuma ixfir laha, bu dee mbooloo la allahuma ixfir lahu. Mu mel ne ñaan yooyu bari na, bari na lool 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 ay ñaan yoo xamante ne jàngale nañ ko, di ñaan yoo xam ne dañ koy ñaanal am néew. Am na bu ma la jotoon a junju démb boo xam ne imaam Ahmad ak Muslim, Bayhaqi, Awf ibnu Malik nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam jullee na ab néew jàng ñaan gi ca laa ko mokkale: allahuma ixfir lahu warhamhu wa aafihi waxfu anhu wa akrim nuzulahu wa wassix madxalahu waxsilhu bilmaai walshalji walbarad wa naqihi min xataayaaya kama yunaqa thawbal abyad min addanas wa abdilhu daaran xayran min daarihi wa ahlan xayran min ahlihi wa zawjan xayran min zawjihi wadxilhu aljanna wa aidhu min azabi alqabri wa min azabi nnaar. Allahu akbar. Nga xam ne yaa ngi ñaanal néew bi yàlla, yàlla na nga ko jéggal, yàlla na nga ko yërëm, yàlla na nga ko jàmmal, Yal na nga ko teral ab wàccuwaayam, yal na nga yaatal ab dëkkuwaayam, yal na nga ko setal ci ndox mu sell, ndoxum galaas ak nees. Yal na nga ko raxasal ay ñaawteefam yépp ni ngay setale yére bu weex ci tilim. Yàlla, yal na nga ko wuutal kër gu gën këram gi mu bàyyi ci àdduna. Yal na nga ko jox njaboot gu gën njaboot gi mu am ci àdduna. Yal na nga ko jox soxna yu gën soxna yi mu amoon ci àdduna, wala boroom kër bu ko gën. Waaye yal na nga ko tàbbal aljanna, musal ko ci mbugalum bàmmeel, musal ko ci mbugalum sawara. Yal nañu Yàlla musal ci mbugalum bàmmeel, musal ñu it ci mbugalum sawara. Bu ñu Yàlla mayee ñu dund ba dellu siwaat ak jàmm, jombut altine la ñuy ñëwaat ci waxtaani tomb bi. Danañu wéyal ñaan yi nga xamante ne moo aju ci jullee néew, door a ñëw nag ci wàllu denc ak yi nga xam ne moo ci aju. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.